Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Maaleykum mbokk yi, fekk si waat nañ sama waa ji. Nee naa la lu yàgg dëgg la, maak moom lu leer la, muy Ndour traiteur mu baax mi, lébu gi traiteur, tubar fa kàlla, chéri Umu Fall mu baax bi. Ah, sama waa ji nag, tey dañu ñëw seet si ko fii tey ci biir place bi, fas yéene waxtaan ak moom, ndax programme yi ñu ngi ci mois de décembre, te nit ñi bëgg nañu togg lu, bëgg nañu defar lu baax, bëgg nañu xeetu baax baax. Tey nag jàmmaarloo déplacé waat na, ñëw fekk si waat ko ci kër gi nag. Nee naa la man ak moom lu yàgg la te dëgg la. Sama waa ji, maa ngi lay ziar, Ndoye.
Maa ngi lay fay, sister.
Noo def?
Sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Waaw, maa ngi sant bu baax.
Naka liggéey bi?
Waaw, ñi ngi góorgóorlu, macha Allah, ñi ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Maa ngi gis na madame mu ngi lay toppatoo bu baax.
I international la.
Macha Allah.
Loolu moom dama koy ñaanal rek, di ko bàyyi ak suñu borom.
Wallaay.
Moom li ma la waxoon au début laa lay waxaat ci moom.
Dëgg la.
Lépp moom la.
Wallaay, dëgg la.
Yow, balaa may nuyoo, dama lay wax tuuti ci yow. Yow da nga fekk démb, fekk tey.
Dëgg la.
Kon loolu balaa ma ciy xuus, damay nuyu Sénégalais yi, di nuyu àddina, di nuyu client wu Ndoye Lébou Traiteur yëpp. Di leen wax ne seen doom, seen set, seen frère, seen mag, seen rak moo toogaat tey di wax ak yéen, di leen oowaat ci li mu ne. Te xam naa ne Sénégalais yi loolu lañ soxla. Moo tax may nuyoo noonu, di leen nuyu yéen ñëpp.
Ay ca day am solo mu daal di fàttali nuyu, jox leen nuyoo bi, jox leen wàccawaay. Day baax nag saa su nekk. Nee naa la mi ngi gën a yëngal réew mi, tubaar fa kàlla. Fa mu nekkoon nag ba tey jógu fa. Lay gën a neex mi ngi gën a neex, lay gën a baax mi ngi gën a baax. Sama waa ji, xam ngeen ko, mu ànd ak sama dame d'affaires boobu nga xam ne tubaar fa kàlla mooy jéeg bi dawul daayul, tubaar fa kàlla. Mu nekk loo xam ne nag ànd bu yàgg la, te nee naa leen lu yàgg lu nekk dëgg la. Mais Ndoye, tey ñu gis ne ñu ngi ci ay période événement. Tey nit ñi bëgg nañu parfois di nga leen di toggal, mais parfois budget bi lañ dul am. Léegi dama bëggoon nga lancer nit ñi foofu, kane leen nit ñi suñu amee sax lu ndaw nañuy ñëw di waxtaan ak yow, dis leen seen soxla, parce que ku nekk xam na ne yow faaris nga, ndax Ndoye rek nga mën a sant, tubar fakal la. Yow ci réew mi nga dëkk, nee naa leen doo fi njuddu jéeri, doo fi mbadantaan, ci réew mi nga dëkk, juddoo fi, teddee fi, war fee teralaate. Tey nag ma xam la qualité yi nekk ci yow, nga xam ci lu baax booy toggal ni da nga ko koy def ak xol. Ndoye, tey lan ngay fàttaliwaat clients yi? Parce que clients yi ñi ngi fi, mais dama bëgg nga gën leen won na leen yaa ngi waat fi nga nekkoon ba léegi.
Sister, ni nga fekkee woon Ndoye daaw, daaw ceeg këram ak ni nga ko fekkee ren bokkul. Daaw jeeg sama kër, daawaati jéeg, y a 3 ans de cela, sama kër nga fekk ci benn couloir. Ren nga fekk ma ci bërëb boo xam ne dama fay teg 50 mbana, am fi bureau, am fi restaurant, am fi fast food, am fi dibiterie. Te loolu yëpp c'est grâce à madame Ndoye. Ndoye Lébou Traiteur, wax naa ko fii laa taxaw barki dem ba wax waa RTS ne leen tey Ndoye Lébou Traiteur bu tolloo fii mu toll, c'est grâce à madame Ndoye. Du sama soxna la moo tax ma koy gërëm de, mais dafa liggéey. Bu ko neexoon day toog kër ga, may liggéey di ko indil, mais non, dafa takk ndigam ànd ak man ci liggéey bi, te Sénégal yi fekke nañ ko. Mu metti mu ànd, muy neex nag ñuy ànd, te incha Allah rabbi dafay gën a neex te dañuy ànd. Di wax ni question bi ma posé lu ma intéressé la, parce que tey il faut être professionnel pour travailler en professionnalisme. Ndax nit ki, client bi, bu fekkee ne dafa am tey budget bu restreint këram, mu ne supposons 500 000 la am, bëgg naa xew, dëkk bi metti na, te bu ñëwee toog si ñun dinañ jël 500 000 am, mais dañ koy tas ne ko lii yëpp lii lañ ci mën a am. Ñun as tuut tiñ ci mën a am, bu doon 100 francs, dañ koy réduire ba wàññi ko pour nga xam ne ni am nañ ci dara, mais tamit am nga ci li nga bëgg. Moom lay wane ne lépp lu waay mën a am lu ne, bu ñëwee toog ñu satisfaire ko. On n'attend pas un client pour dire que il est millionnaire wala déedéet. Ñun ñëpp a yem ci ñun. Tout le monde est pareil chez Ndoye Lébou Traiteur. Sama client yëpp, góor ak jigéen, ñoo yem ci Ndoye Lébou Traiteur. Aw ma privilège ci benn client. Noonu laa koy doxee, noonu la ko madame Ndoye doxee, noonu la ko ñëpp di doxee. Li ñuy defal benn client bi am 100 francs ak client bi am 10 millions ñoo gën, ñoo benn la ci man, parce que goût la, réussite ak couverture bu baax. Te loolu Yàlla may nañu xam-xam boobu. Am na ay jamono mu lay wax li ma doon. Non, dootuma la ko wax ndax damay frustré ñu bari, mais man xam naa li ma man. Suñu wëree ginnaaw, xool les traiteurs qui sont derrière moi, Y a aucun traiteur qui a fait 37 ans d'expérience, amul. Et je touche du bois. Kon bu ma ko Yàlla defalee, ndam la. Fii laa toog, Sénégal gi yëpp xam Ndoye Lébou traiteur, amul kuy xew te xamu ko. Kon Ndoye Lébou bu tolloo fenn, clientèle yi la, ndax ñoom ñooy jaayante seen bopp. Ah, jëlal Ndoye, ah, defal Ndoye sa classe gi, yéenay wëral Ndoye te Ndoye demul. Kon nag bu ñu demee fii laa toog, suñu borom tijjil ñu buntu yëpp. Kon loolu li ñu koy may mooy discipline, réussite ak li président Diomaye wax, jub, jubal ak jubal. Si loolu daal la ñu nekk.
Ayca, am na solo tubar fa kàlla. Nee naa leen lu yàgg dëgg la, waaye dégg ngeen li mu wax. Ah, ndax nee naa la jéeg bi nga xam ne dawul daayul, ba mu toogee ba tey puusul paasul, liggéey ànd ak jëkkëram, dooleel ko, nekk ci wetam, ëppale ko tey ba mu mën a. Nee naa la tey si puqus lañ nekkoon, sant Yàlla. Ndax nee naa la tey ma koy laajaat fi mu démarré ba yegg si fii, amatul sens parce que ñëpp xam nañ ko. Saa yi bu ma ko dékkee micro laaj ko ko, mu nekk nag jàmbaar fàkk tëdd, waaye jéegam bi seetaanu ko benn yoon. Ñuy ñaan suñu borom gën leen lafal cat, gën a ful. Mais tey Ndoye, ma gis benn développement bu am bu baax a baax ci place bi, mooy tey dem nañ ba créer fi restaurant, nit ñi dañuy ñëw di jënd si añ, di commande, di ko yóbbu. Tey ñu dem ba nit ñi tey mu am dibiterie, mun fee lekkee, mun lépp loo soxla, soo ñëwee sur place da nga koy am. Tey lan ngay waxaat clientèle yooyu nga xam ne tamit bëgg nañ de gën a xam Ndoye traiteur, parce que tout le temps dañuy bëgg di xam Ndoye traiteur place am exact fi muy nekkee, ñu mën di xam pour bu ñu déplacé woo day yomb, suñuy def seeni commande day yomb?
Waaw, loolu am na solo, ndax Ndoye Lébou traiteur nekkul rek xew lay gérer. C'est grâce à madame Ndoye tey ñu am fast food, am dibiterie, am restaurant de classe laa la wax. Waxuma la restaurant coomo de, restaurant de classe. Boo fa toogee di nga xam ne fii restaurant de classe la. Et pourtant li ñuy jaayee ci biir la ñu jaayee ci biti, ndax client bi da leen bëgg a ñëw tey jënd pour toog lekk, du am fu mu lekkee. Ñu fexe ba am fu aise, xale client yi dina toog fu baax, ñu jox ko mu lekk ba pare, jox ko mu naan, defal ko jus bu set xolam mu naan. Bu fekkee da nga bëgg a dibi, foo nekk ci Sénégal, kon ñun suñu dibi day génn réew mi. Ñun dañuy congeler dibi muy dem Europe. J'ai des clients yoo xam ne dañ ma koy commandé, ma defar ko mu dem. Et gëm naa ni dibiterie bi am fii, ku ñam benn doo ko bàyyi. Le menu du jour de Ndoye Lébou traiteur lii am fii ci restaurant bi tous les jours, am na añ, am na reer. Mais na Sénégalais yi fexe balaa tam xarit ñu ñam cere Ndoye Lébou traiteur tous les vendredis, ceebu ganaar Ndoye Lébou traiteur tous les vendredis, ak cere ganaar, cere Ndoye Lébou tous les vendredis. Buñ ko ñamee, seen xel dellu si tam xarit. On dépense beaucoup et on gagne pas beaucoup parce que dañu bëgg satisfaire Sénégalais yi. Li nga doon def sa kër muy metti si yow, tey loolu lañu la defal. Jaay naa prix, ñii nee nañ dafa cher, ñii cherul, mais li may def si ceeb bi, bu ñu ko yàkkee dinañ xam ne jën qualité laa leen tegal.
Te ceeb bu baax ngeen di togg.
Waaye boo duggee sama magasin dafa fees. Tey dama jël madame Ndoye, c'est elle qui est devant tout. Ndoye Lébou, il est toujours derrière sa femme. Et je veux que tout le monde sache que elle est la directrice, elle est la doyenne. Man fi ma nekkoon maa ngi fa ba léegi, mooy uti client di ko indil, jéggal leen ma, uti client di ko indil. Te incha Allah rabbi dañuy ànd liggéey maag moom ba faw. On a eu des enfants, on a un avenir, et que lii la ñu Yàlla séddee mooy la restauration. Et on dit aux Sénégalais: ñëw leen, monsieur Ndoye ak madame Ndoye lenn képp la, amul différence. Boo jëlee 498 44 96, da ngay jot la doyenne. Boo jëlee 316 17 36, da nga may jot. Koo si jot rek, Ndoye Lébou traiteur moo lay dee.
Mais tey gis nga période bi ñu toll, ñu ngi ci événement ay décembre, ñëpp nekk ci préparation fête. Tey dama bëgg nga waxaat clientèle yi lu ñuy am nañu ñëw gën a dooleel Lebougui traiteur, parce que day am solo. Bëgg nañu ñëw, mais dañuy ragal ba tey li ma waxoon sànq rek, dañuy ragal xaalis bu cher bi. Dama bëgg ñooñu ñu gën a xam, parce que fii am na salé, am na sucré, am na lépp ci biir. Lépp loo bëgg si xeetu baax baax, boo fi contacté, boo jotee madame Ndoye, boo la nga jot monsieur Ndoye, tubar fa kàlla dañ la koy dressel ba mu rafet. Su la neexee ñoom ñu déplacé wu, ndax nee naa la lu ñu miin la te lu ñu xam la. Nee naa la yow Yàllaa la def ni nga ni mu la war a def, mais Serigne Saliou da laa teg loxo, te ba mu la tegee loxo ba tey, tubar fa kàlla, ku lay xaar nga laal ci suuf doo fa laal, ndax nee naa la doom ji ndeyam liggéey, doom ji ndeyam gërëm, ku koy yéene fande dalay reer ba reeraale la. Du dëgg nga am jeeg boo xam ne nee naa la day togg ci mbana di yàq ci booli, mu nekk ki nga xam ne nee naa la du jaget, tubar fa kàlla, bu ragaloon daw ba lépp mu metti mu puus, kon lii tey du am. Ndax nee naa la fondement bu dëgëree dëgg, aaw ba ci biir kër ga la.
Kon dañ koy ñaanal wér ak wérle, sunu borom gën leen boole, ngeen gën a soqooni asamaan ak suuf, seytaane daal di tuxu, ngeen gën a jàppalante. Ndax nee naa la boo xasee am njaboot, ah, Yàlla boole leen, kenn mënatul dem bàyyi sa morom. Di nga am looy rusee sa borom kër, sa borom kër tamit dina am lu mu lay rusee ndax njaboot gi. Kon yal na Yàlla gën a saxal ànd bi te bàyyi leen seen sago. Mais Ndoye, day am solo tout le temps ñuy fàttali nit ñi décembre bi jot na, bëgg nañoo defar, bëgg nañoo dressé, bëgg nañ yu baax, bëgg nañ xool ne Ndoye jaar na fi léegi dressé ni mu def, bëgg naa koo def. Lan nga leen di wax mu ñu bañ a sonal seen bopp, ñëw fii la gën a yombee?
Et il y a un menu du jour que madame Ndoye a dressé pour les fêtes. Barki démb madame Ndoye nee na Sénégalais yi, Noël yi, 31 décembre, fin d'année bi, ñëw leen. Bu dee bûche de Noël am na, bu dee dinde am na, bu dee poulet, les prix sont là. Lu waay bëgg am na fi. Méchoui royal ak accompagnement gratin bien gratiné avec la mayonnaise bien composée. Loolu madame Ndoye def am na fii ci Ndoye Lébu Traiteur. Et kon na Sénégalais yi mooy li nga war na ñu ñëw ak li nga am nga reeral sa famille. Loo mën a indi boo ñëwee sa waa famille dinañ reer ba suur. Bu dee jus nga bëgg, ñu defal la jus yoo xamante ni boo ko naanee déwén nga koy naanaat, parce que xam nañ li ñu ci def. On n'a pas besoin de gagner de l'argent, mais on a besoin de satisfaire les clients. Kon na Sénégalais yi ñëw encore uy suñu ñun. On est ici à Kër Massar. Fu waay nekk si réew mi ñu fekk la fa. Fu waay nekk Sénégal ñu fekk. Kër Massar dafa sori boobu da nga ñu commandé woon, boo xefee balaa ngay yeewu njëkk a ñëw sa waa kër, parce que xam nañ li ñuy def ci li ñuy liggéeyee, xam nañ tamit ban heure la ñu war a àgg. Mooy ko dañuy wax Sénégalais daal ñëw leen. Ndoye Lébu Traiteur mi ngi fii ci Kër Massar, ci booru Auchan bi, ci booru pharmacie Birane lii. Boo jógee Auchan ba da ngay bay, da ngay dem mel ni kuy dem pharmacie. Boo jógee pharmacie bi, deuxième koñ bi, Ndoye Lébu Traiteur. Diggante Auchan ak pharmacie bi, foo taxaw ne Ndoye Lébu Traiteur, ñu indi la ba ci pont bi. Kon dama naan Sénégalais yi nañ ñëw ñu ànd, ndax li olof tubaab bi nee na un corps un mange sain, avoir un corps sain. Kon nag ah, Ndoye Lébu nee na ñëw leen. Et dama koy wax tout le temps, la réussite de chaque événement, événement bu ne bu amee réussite ci marmite, ça se trouve au fond de la marmite, ci cin li la ma nekk. Te sama cinu óolu naa ko. Boo duggoon xew bi léegi nii, boo fa duggoon di nga xam ne man toggantuwuma, toggantuwuma. Et je remercie encore l'équipe de Ndoye Lébu Traiteur. Boo leen xoolee ay jàmbaar lañ, nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg, amuñu samedi, amuñu dimanche. Tout le monde soit là. Lu ma am lu mu ndaw ndaw, ñëpp dañuy ñëw nangul ma, ciital ma, ànd ak man. Te loolu bu ma ko amee, c'est grâce à Marème Ndoye. Da ngay wax léegi ci moom, boo waxee ci moom, man sama xol dafay fees, parce que man amee lu man kii de xamatuma lu may def ci moom.
Wallaay, bàyyi ko ak Yàlla rek.
Dee naa ko bu Yàlla nañu fi bàyyi. Les événements viennent. Sénégal dinañ dem ba buñ toogaatee maa jaw leneen la ñuy wax, mais du lii.
Wallaay dëgg.
Je du ma waxati dara jiital ko, mais di ngeen gis leneen du lii.
Am na solo tubarfakalla. Kon nañu gën a boolewaat xoli rek, gën a juboo, te soxna boo ko amee rek fexe ko jiital, motiver ko, su ko defee rek lépp day daal di rafet. Gis ngeen ko digganteem ak madamam, madame Ndoye mu baax mi, Umu Fall. Nee naa la jéeg bi nga xam ne bëgg na ay njëkkeem, bëgg na ay gorom, bëgg nañu ñun ñii. Mu nekk ku baax nag, ku bari valeur, koo xam ne man nee naa leen li ma gën a neex si ñoom, ni ñu nekkee seen éléments yi ñuy liggéeyal, foo leen fekk dañuy kaf, dañuy ree, ñoddiwuñu dara. Mais Ndoye, day baax ñuy fàttali sa numéro téléphone yi, parce que yéen yoroo leen benn, yoroo leen ñaar, du dëgg. Mais nit ñi parfois dañu naan ma woo nañ Ndoye mais jotuñu ko. Mais dama bëgg nga insister ci numéro yi nga xam ne ni sa bos ak bosu madame, nit ñi gën koo xam, gën a xam yéen fi ngeen placé wu exact.
Waaw, comme ni nga ko wax rek, Sénégalais yi, encore une fois moo waxaat leen ko, numéro Ndoye Lébu ñetti numéro kese la am. Mooy numéro commercial yi nga xamante ne ku ci woo da nga jot Ndoye Lébu Traiteur. Boo jotul si 316 77 316 17 36, boo ootee si 498 bi 44 96 da ngay jot, wala nga oote 70 804 49 20 da ngay jot. Ñetti numéro yooyu ku ci waay oote da ngay jot. Encore Sénégalais dañu xam ñetti numéro yooyu la. Loolu mooy Ndoye Lébu Traiteur: 77 498 44 96, 77 316 17 36, 70 804 49 20. Loolu mooy numéro yi nga xamante ni moo nekk fii ci kër gi ak madame Ndoye ak monsieur Ndoye. Ku ci waay oote di nga jot, te loo bëgg boo ñëwee dinañ la ko defal. Bu dee sa reeru kër dinañ ko def, bu dee sa reeru bureau, Bu dee seen séminaire, bu dee seen activité, mariage, ngénte, lépp lu waay am lu ne, bu ñëwee ak li mu am ñu defal ko. Dëj sax dañ koy def, ndax on est en train de préparer benn sarax bu ñuy togg. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, te mënuma tëj te duma wax tuuti di gërëm sama yaay, di ñaanal sama papa fi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla suuf edd, parce que bale passé bi mu fi mujj da nga ko fekk nga ko muy dund, ñu wax ci moom lu rafet, mu kontaan juste muy oote. Waaw, kon bi pa dañuy ñaanal sama yaay mu yàgg fi lool, di ñaanal samay sœur, samay frère, ñëpp. Di wax ne nag ñi nekkoon Ndoye Lébou traiteur te Yàlla may leen ay loxo ñuy liggéey, yor seen yëfi bopp, Yàlla na leen Yàlla jàppale, ndax Ndoye branche la, garab la. Branche bi mooy ñoom ñooñu ñëpp ay branche lañ. La cuisine no stress Rijal, la Mia Rasoul, Ahmed ak Ami, ah, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi si biir ñoo xam ne ñu ngi fi, Amina Mbew pâtissière. Kon sant Yàlla bi nga xamante ni tey Ndoye Lébou dem na ba am ay garab, ay branche, et on le suit international. Sans oublier tamit mon ami, mon frère Balla, le Teranga traiteur. Manuma tëb jéggi benn paate du ma ànd ak moom. Kooku c'est un frère à moi, c'est un ami plus que moi. Waaw, tudde doom sax loolu neex la, Madame Ndoye la neex, te xam naa ni ma fonkee nu ko raw la fonkee Madame Ndoye, nu ko raw la fonkee Madame Ndoye. Loolu tax man tamit ma gën ko jàpp. Balla bëgg na samay waa kër, bëgg na samay parents, bëgg na sama ñëpp. Kon amal ko ma ko fay, dama koy ñaanal rek Yàlla, lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla def. Fii au Sénégal actuellement, ku bëgg traiteur, boo tàppewul si Ndoye Lébou traiteur, tàppel si Teranga traiteur. Boo ci tàppewul, nga xool cuisine no stress. Boo ci tàppewul, Mia Rasoul. Ñeneen ñi nag xaw ma ci dara, xam naa ni ñooñu ñoom boo ci duggee, ah, di nga am ndam de.
Kontaan nañ.
Merci beaucoup.
Tey lan ngay wax Jàmmaarloo TV nga xam ne moom yéen a ñu mën a dooleel ba ñu yegg tey fi ñu bëgg a yegg?
Yéen partenaire officiel Ndoye Lébou traiteur ngeen. Yow moom particulièrement, man bokkoo ci man de, si Madame Ndoye nga bokk. Waaw, yow, parce que man si Madame Ndoye laa bokk. Yow tamit si Madame Ndoye nga bokk. Waaw, léegi loolu, merci beaucoup. Bokk gi nga bokk ci moom moo tax man ma gën la fonk. Moom ay dàllam sax dama koy fonk. Di ñaanal yaayam mu am wér, Maane Sàmb, dama koy ñaanal wér gu yaram ak war, ndax ki la jural soxna mënul nekk sa noonu. Ay sëram, ay frère am, Adja Fat Sàmb, ma ay mère Fall, Marie Coy, ñoom ñëpp tey ñooñu laay remercier, ndax ñoom ñoo indi lii. Kon di wax nag waa télé bi, Ndoye Lébou traiteur seen partenaire la. Yéen dama leen di ñaanal yàgg rek te wér, te mu gën a yaatu, te di xaar plateau bi nga xam ne dañuy ànd ak yéen def ko sur place. Yow foo ne fekk naa la fa, te foo ma owaat ma uyu si la. Te lii c'est un début rek, demaguñu. Waaw, yéen daal ca kanam ca kaw rek. DTV, Ndoye Lébou traiteur.
Ca sama gars yi, Jàmmaarloo TV nee naa leen dafa daal di déplacé wu seet si suñu waa ji nga xam ne lu yàgg dëgg la, tubar fa kàlla, depuis ca Proxi la woon ba léegi ñu ànd ànd bu rafet te dara ñaawul. Ma jàpp ko nag, qualité yi nekk ci moom xaw ma defoom, parce que mbëggeel gi mu bëgg ni ma ko bëggee karaw tubar fa kàlla. Soxnaam nag dooleel ma, jàppale ma, loo leen gis sama kër rek lu baax moom la. Maa ngi koy ñaanal sunu borom sàmm ko, aar ko, yiir ko ba mu xamee tak xale yëpp teral ko ci barke yonent bi. Mais Ndoye, fii jàmm dafay am, daw si waat leen. Di ngeen gis numéro téléphone am ci bas d'écran bi. Nee naa leen am na salé, am na sucré, lépp loo leen bëgg mi ngi fii ci biir kër gi. Boo leen bëggee dibi bu saf mi ngi fi, boo leen bëggee ginaar yi saf mi ngi fi, ngeen bëgg vermicelle yu baax, lépp mi ngi ci biir Lébu gi traiteur. Tubaar fa kàlla, ñi ngi biir Kër Massar nag. Nee naa leen di ko toj keneen ku nekk rek ku am programme te woowoon Lébu gi traiteur, yaakaar naa ne yàq nga ko. Tubaar fa kàlla, dinañ la defal lu baax, dinañ la defal lu sedd sa xol. Sama gars yi, fii laay da ko émission bi ba beneen. Yow mi may seetaan, jàppal ne waajal ne boo nekkee ci sa programme dinaa la fa fekk si, ndax nee naa leen jàmmaarloo seen yëfu la. Jàngeen jëf, ba beneen yoon ci kàttanu su borom.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.